Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyaat bu baax a baax ginnaaw bi ñu santee Yàlla, julli ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi sant nag di nuyu suñu ñaari waajur, di leen sant, di daal di nag daal jàll ci kilifa diine, kilifa aada. Ñu ngi leen di ziar, di sàkku ci ñoom ñaan nañu ñaanal bu baax a baax a baax. Di wax nag téléspectateurs yi nga xam ne ñoo bëgg IRA TV, safoo ko, di ko tiitaroo, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Rawatina nag ñu ngi nuyu PDG Abdou Thiam Dogo, ñu ngi koy ziar, Dogo Fari Maawa Diop Kumba Samba Yaajaloo mi ngi noonu. Ba tax na damay nuyu nag ki nga xam ne mooy Mamadou Pène, ki ma naan macha Allah dafa am taarix ci réew mi, taarix bu mag a mag, ndax képp koo xamante ni rek yaa ngi nekk ci réew mi di def comédie, defe naa ne Pène moom côté bu nekk bu ko cukkee rek foofu daal di neex. Ba tax na Mamadou Pène, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Aram Fall, di nuyu Thiam Dogo mi nga daal mooy Abdou, di nuyu Sénégal yëpp. Waaye nag dañoo yaa dafa am lu Wolof Njaay wax. Wolof Njaay dafa ne booy jógee ci sa kër di dem jëm si kër, boo ñëwee kër ga da nga naan asalaamaaleykum. Kër googu nag mooy Sénégal. Sénégal googu nag moo tax ma ne dama si jiital sama njiitu réew, mu ne son excellence monsieur Macky Sall, di si teg soxnaam soosu ñu naan première dame di Marième Faye Sall, di bu baax ku ma bëgg a man mii di wax ak yéen, maa ne tam ma bëgg ko lool, ndax Sénégal gépp ko bëgg. Waaye nag Wolof Njaay dafa am lu si tegaat ne lu dafa waxul aji njàmbat ko aj dafay bañ ku seenu ko, waaye suñu njiitum réew bañul kenn ku seenu ko, ndax moom réew mi dafa ko teg pour ñëpp, waaw.
Tey foofu nga génn.
Waaw, foofu laa génn.
Foofu doon
Waaw, dina xamal ne nag maa ngi nuyu Sénégal gépp, muy fii Sénégal, muy bitim réew, muy fu mu mënti doon rek, ku Yàlla bind si jëmmi Seydina Muhammad Rasulullah rek, maa ngi lay nuyu, ngay chrétien, ngay Sénégal, ngay jullit, ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant. Ah di waaye nag di nuyu suñu xalifa diine yëpp ñi nga xam ne si tariixa yi la ñu bokk, ku lim jóg, képp wala luy tariixa si Sénégal rek, maa ngi lay nuyu, di la ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, ndax tariixa yi bu ñu fi yàggee rek noonu ne tam yàgg, ndax seen ñaan dafa baax si ñun.
Macha Allah, am na solo. Ba tax na noonu rek la ñuy daal di jàllee nag, damay nuyu ki nga xam ni vraiment mooy drapeau Sénégal, Seck Ndaanaan Faramaren bi, taalibe Sëriñ Sëñ Abdou Karim Mbacke bi, macha Allah, maa ngi lay nuyu, Seck Ndaanaan.
Waaw, soxna Aram Fall Njaga Yaaram, maa ngi lay fay, di la kontaane bu baax. Ah, niñ koy defee saa su nekk rek fii ci IRA TV, ànd ceeg PDG Abdou Thiam Dogo, sunu bàyyi pen, ñu koy ziar bu baax, di ko ñaanal yàgg fi, loo fi gën a yàgg muy gën a neex. Ndax buñ demee ba gis aar bi tey ba dugg ci wàllu lu ci mel ni comédie bi, waaw, rawatina nag di lancer ay paroles yu positif ci la bokk, luy yee askan wi. Ah, ndax dañ ne way bu diglewul yeetewul ay naxaate la, waaye aar it bu diglewul yeetewul ay naxaate la.
Ay naxaate la.
Maa ngi tegaat foofu sama kii di nuyuwaat comme sunu père ni mu ko waxee, maa ngi jàng ci moom bu baax. Boo dugg ci kër da nga nuyu borom kër. Kon son excellence le président Macky Sall, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la jox sa yéeguwaay ca kaw ca kanam. Suñu yaay Marième Faye Sall, ñu ngi lay nuyu bu baax, di nuyu waa Réma, waa Réma nag, Réma yëpp. Waaw, deuxième Réma yëpp maa ngi leen di nuyu bu baax.
Waaw, nañuy jàpp ci Nañuy abonné.
ñaanal ñëpp jàmm. Waaw.
Ndax abonné bi dañ koy wax nag nit ñi di ko dégg, ndax yéen ñi ñu safoo daal di ñuy tiitaroo, dee leen ko partagé, ndax boo leen ko partagé ñëpp daal di ciy jot. Mu nekk loo xamante ni dama naan IRA TV xibaar yi wér te wóor boo nga fa.
Waaw.
Lépp a ngi fa, macha Allah, émission yaa ngi fa. Kon na ko ñëpp nag daal di koy seetaan rek, ndax day am solo. Ba pare nag ñuy abonné.
Ñuy
ndax loolu da ciy am solo. Ba tax na nag tey jii Mamadou Pène, tey dañu bëgg a ñëw ci waxtaan lu am solo, ndax ku ne gis na ni réew mi fi mu toll, ndaw réew yi, jeunesse bi nga xamante ni ñooy suñuy rakk, ñooy suñuy frère, ah am na sax ñoo xamante ni ñooy suñuy papa, ñu ngi fàqandoo daw di dugg ci gaal yi, di des ci géej gi. Lu metti la. Ba tax na vraiment ñu ngi jaale képp koo xamante ni rek des nga ci géej gi, ñu ngi jaale say waajur, di jaale réew mi yëpp, ndax tamit lu metti la. Ku ne xam na ni fi mu toll nii jàkk am na, jaaxle am na, ndax nag am say njaboot, macha Allah, ñuy dem ci gaal gi di dee, defe naa ni lu metti la. Ba tax na njiitu réew yi nga xamante ni nuyu nañ leen, muy suñu président, ñuy wax ni ñi ci kaw ñooy jàppale ñi ci suuf, bu ko defee ñi ci suuf mën a yëg seen bopp. Nañ leen jàppale, parce que bu ñu leen jàppalee, réew mi la ñu jàppale, ndax jeunesse bi ñooy yor réew mi ëllëg. Waaye boo leen demee bàyyi fi réew mi, kan mooy yore réew mi? Mamadou Pène, loolu bëggoon naa ñu waxtaan ci. Ba tax na itam ñu daal di nuyu nag sa doom jooju nga xam ne mu ngi ci Allemagne, muy wax dëgg Yàlla ah sama waa ji, waaw.
Souleymane Sow.
Souleymane Sow Sow.
Souleymane Sow la, kooku mooy.
Waaw, mooy ménager wax dëgg Yàlla tey jii ki nga xam ni mooy Kéba Seck. Nee na ma Aram bëgg naa nga def Kéba, ndax loolu daf may neex. Ba tax na Mamadou Pène bëggoon nañu waxtaan ci ñi nga xam ne daal ñu ngi fàq di aw ci géej gi di dem di mbëkk ji, te wax dëgg Yàlla metti na, macha Allah.
Waaw, xam nga àddina bi bu fekkee ne am nga science tuuti rek.
Waaw.
Te di xale di doomu sénégalais, nga am science tuuti, war ngaa xam ni gaal si maam yi ba léegi gaal dañu ko defar pour kuy gétti, kuy wuti jën, wala maanaam kuy jàll dex. Loolu moo tax ñu defar gaal. Waaye tukki moo taxoon añu defar avion ak oto. Kon kuy tukki war nga mën a dem si avion yi wala si oto yi. Waaye géej du pour tukki. Géej pour gaal la, gaal, gaal, gaal. Géej moom si géej lañu la gaal jëm. Te bañ na ko ba boo géntoon nekk si gaal sax, nekk si gaal te nekk gaal gi nekkul si dex sax, si maam yi daan nañu wax ni loolu baaxul ndax gént dee la maanaam. Bu dee si dex la nag, ndox moom ku nekk xam na ni wërsëg la boo ko géntee. Waaye nag gaal nag kenn defaru ko woon pour tukki. Kon kuy tukki waroo def sa xel si gaal, da nga war a def sa xel si avion yi nga xam ne moom la ñuy def. Te loolu ngay fay si gaal gi, bu sa yaay boo ko waxoon sa yaay wala sa papa, ngeen waxtaan si ba jubóo, bu sa yaay doolee tuuti, sa papa doolee tuuti rek, nga am billet avion. Te réew mi boo nekkee ne da nga bëgg a tukki, nga am billet avion dem si ambassade, dañu la may visa nga jaar ci kaw tukki. Waaye nga ne dee damay jaar si géej gi dem, te géej Aram Fall. Géej ñu bare xamuñu ne mool yi xam-xam la ñu am moo tax ñu dugg si géej. Mool yi bu ñu laajee mool yi, mool yi daañu ne leen bu leen dem si géej pour dem. Benn musiba ñaar am ak benn musiba ma ngi si géej. Géej dafa am ay rab. Dafa am ay rab si biir géej gi. Kooku mool yi ñoo la ko mën a wax. Dafa am ay nit yoo xam ne baaxul de, mën na jomalaate ay jinne si biir géej. Ñetteel ba, géej si boppam danger ba si nekk kenn mën la ko wax.
Amul bànqaas.
Waaw, amul bànqaas boo.